Yow at mu ne may na la sa baat.
Bàyyi na sama baat, fase na ma. Ma ne ko doq ndax man dooma rek.
Non, attends Collé, xaaral, xaaral, xaaral. Non, non, lii dafa critique. Attends, yow xanaa moom dafa ñëw rek dugal awra bi.
Dof la, wérul. Amnistie.
Oui.
Ça va?
Léegi ma bloqué la, mu naan ma yow la de, léegi ma bloqué la yow. Yabaate. Ça va, alhamdulilah.
Man bi si dama am beneen problème. Maa ngi la woo rek mais jotuma la. Man dama amoon jëkkër. Gis nga, man maa nekk doon sama profil bi.
Xaaral ma xool.
Dama amoon jëkkër.
Waaw.
Ay gis.
Waaw, maa ngi gis, waaw.
Dama amoon jëkkër. Léegi sama jëkkër jël ma, ma nekk xale bu ndaw. Bi ma jëlee nag, boo fa dëgg Yàlla, moom yorul awra gor boobu, awra jaam la yore.
Awra jaam la yor la.
Waaw. Waaye bi si mosuma xam dara, baaraam sax mosul dugg sama taar yi.
Waaw.
Waaye jëkkër jël ba mu ne ma wax commencement bi, mais damaa bañ ñu xàmmee ma.
Waaw, waaw.
Sama jëkkër jël ba, waaye bi sama teppeeku.
I.
Billaahi. Ma teppeeku depuis semaine bi passé, maa ngi loon woo rek, mais pour woo la jot. Léegi ma woo sama yaay, ma wax ko ko, mu ne ma dem, danga dem hôpital, ma dem hôpital, ñu ñaw ma ci xale bu ndaw.
Ay nokk de.
Waaw, léegi nag bi ma ñëwee, ma dem suñu kër. Léegi sama jëkkër moom nee na lan moo tax defuma direct kër ga comme fi may sëy nii. Ma ne ko mënu maa ñëw parce que dama feebar.
Moom num la teppee teppi bu rëy. Xam nga ni ñu koy waxee.
Bàyyi bés si comme boy am doom ni lay teppee.
Noonu la teppee ko, daa dem ba sa bunaanees gi.
Bunaanees bi, heureusement ba laalu fa. Heureusement man loolu moo ma may sens. Léegi nag bu woo sama yaay, mu ne ko waaw, damaa bëggoon diw ñëw jib si. Sama yaay mu ne ko carrément kii mënut a ñëw ndax dafa feebar.
Lay.
Waaw.
Ñëw.
Léegi nag mu ne comme que loolu la, kon may naa ko baatam. Ma ne ko doq.
Waaye yow at mu ne may na la sa baat.
May na sama baat, fase na ma. Ma ne ko doq ndax man dooma rek.
Non, attends Collé, xaaral, xaaral, xaaral. Non, non, lii dafa critique. Attends, yow xanaa moom dafa ñëw rek dugal awra bi.
Dof la, wérul, du foonante, du raayante, dafa ñëw rek dugal. Ci xale bu ndaw, xale boo xamante ne yaa koy doogay jël, musul am jëkkër, amul dara.
Allahu akbar.
Bay bés ci sama taat yi damaa yuuxoo, yuuxoo, yuuxoo. Xam nga hôtel la, hôtel doo war a yuuxu. Boo yuuxoo fii ba ginnaaw suba kenn du la faale.
Dëgg la.
Bu yuuxu ba bëgg a dee, bay bés ci moom bu jël ba yóbbu ko hôpital. Léegi bi ma ñëwee ba pare, moom au lieu mu taxaw ba ñu.
Te yow, attends, attends, moom ba mu dugalee, parce que bu duggee kon fa lay teppee ko. Léegi moom ba nga teppee ko noonu, muy continuer di def ay affaire am.
Waa, di def ay aller retour. Ma ne ko defal tànk, yaa ngi may gaañ, yaa ngi may gaañ. Léegi nag commencé génne deret yu bari sax. Man gis rek sama taat yi teppeeku, ba ne ko yow man sama taat yi teppeeku na. Léegi nag si la ko jëlee yóbbu ko hôpital, au lieu que mu taxaw ak man assisté ma, mais dafa dem këram. Ba sama yaay moo ma jël si, ba daal di dem sama kër yaay, parce que sama papa dafa gaañu, nekku fi.
Kooku di ree, attends, je te bloque. Yow ngay ree nii, xaw ma looy ree, li ngay ñàkk xorom yëpp man ngay ree ci lii. En plus jigéen la, jigéen mooy ree nii de, jigéen. Dama xamul looy ree ci kii li muy wax nii. Yow la ngay ree?
Doomu xaraam.
Kii di nettali lu rëy lii ngay ree, la ngay ree? Te jigéen bu doon góoree ree sañu wax, waaye jigéen mooy ree, jigéen. Non mais c'est choquant, je te jure. Bloqué naa la. Waaw.
Léegi ma fase naa la, ma ne ko doq.
Parce que sa yaay nee na rek yow doo delluwaat, ndax moom soxla woon na ñëw gën laa doggali parce que rey na la ba pare.
Waaw, parce que nag loolu la bëggoon, parce que dafa ne nii moom foofu nekk nii dafa yéeg te il faut moom mu ñëw wàccee ko. Bàyyi bi si, imagine toi koo xamante ni dañ ko teppi, nga ñaw, ñu ñaw ko. Nga ne ko yow, nga ne sa jabar waa damaa instant bi damaa ñëw, damaa bëgg nga ñëw, waa ma gën a kii, ma bañ, sama yaay bañ. Mu ne ma kon bu dee loolu kon fase naa la. Ba pare li ma gën a metti, nee na ma naa ko jox li ma joxoon ko, warugal bi ma joxoon naa ko ko delloo. Ma ne ko léegi yow da nga koy delloo sama ndaw.
Très bien.
Nga teppi.
Non mais.
Ma ne ko danga may delloo sama taat ak sama taat yi nga teppi nii, defaraat ko ba mu très bien. Ci boo ko defaraat ba mu très bien.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waaw, su boobaa nag man dinaa la fay sa warugar.
Dangay xool yëfu doomaraam yi rek. Ay waay, ngir Yàlla, jàng leen, jàng leen jigéen. Ay waay, góor yi, jàng leen jigéen. Merci beaucoup Kiné, merci ma chérie, merci beaucoup ci doomaraam jooju nga bloqué. Kooku moom moom rek a jar bloqué. Gis nga, jàngali jigéen yii lay andi. Te kii moom moo wax. Ah, am na ñu waxul de, am na ñoo xam ne waxuñu, waaye lu gën a pire lii peut-être lañ dund. Jigéen boo xam ne musul xam góor, nga ñëw rek daal di dugal sa awra. Barke Alxuraan karim, allahu akbar. Lii lan moo ko gën a métti? Mbete kuy accoucher, ñu teppi la kaw ba suuf ba pare. Li ci gën a doy waar mooy xoolal, yàq na sa taat yi ba pare fase na la.
Lay fase na la de, ma ne ko ndokk ñam sa yamu ca.
Ba pare li lay won ñàkk yërmande gi ci genre xaj yi mooy xoolal kii bu yaayam nooyoon bopp tuuti, cela veut dire yaayu démissionnaire yooyu nga xam ne seen yoon nekku ci. Yaay ji ne ko demal, demal nga sëyi ji, garaawul, après dina dañ. Yaay ji ne ko laggal, kii lagg. Jëkkër ji di ko gën a tëddee, moom déjà ñaw nañ ay taatam, mu demaat teppiwaat ñaw yi, teppiwaat ñaw yi. S'il vous plaît, da ngay xool jëf ji rek. Ji lan moo ko gën a métti? Bu ñu leen nee jàng leen jigéen, góor ñi jàng leen jigéen, jàng leen naka la ñuy eggee ci jigéen. Da ngeen bëgg jigéen bu musul xam góor, te yéen yéen a yàq taatu jigéen ñi. Xam nga ne kii bu tase woon a góor gu am ne serait-ce un peu, ne serait-ce qu'un peu de yërmande rek ci jigéen, xam nga ne du def lii. Dañ waxante dëgg. Lii mooy lan? Ba pare mu fase la. Cela veut dire yow yàq nañ say taat ba pare nag am doomaraam gu toll ni ñëw di la laaj lam la joxoon. Yow nga yàq ma ba pare di ma laaj lan ma joxoon.
Day suivre sa live.
Ah, ko wuy ma, xamoo TikTok am lan la de?
Non.
C'est dommage.
Ak faux compte lay yore.
Parce que boo xamoon TikTok am, fii la ñuy wax ban TikTok la, ñu dénoncé ko. Comme ça yow doo takkati jabar yow. Façon doomaraam yi. Kon yaa ngi fi teg sa tuun gu forox googu di déglu. Xool leen ci góor yi ngeen di dugg mi bébé. Ay kii nu mu koy xamee rek, koo xam ne musoo laalanteeg moom, nooy xamee ne sauvage la?
Wanuma ko woon parce que man moom génn nañ 5 ans.
5 ans te xoolal, 5 ans, 5 ans.
Musuma xam nu mu
Nga sëy ak moom, mu téye boppam, takk sëram, kebele ay tànkam, nga ñëw yàq doomu jàmbur ji nii. Waaye sa yaay ngàcce ngaalaama, ma chérie. Sa yaay moom bokkul ci yenn yaay yooyu nga xam ne da ngay dund lu métti sa biir néegu sëy, sa yaay gën laa ne demal nga deewi ji. Am na yaay yu mel noonu. Sa yaay moom chapeau bas, macha Allah rabbi ci sa yaay. Gën a la fonk sa yaay, ma chérie. Benn boo ko téewoon téye ko milliard. Du yaay yooyu di seetaan ñuy rey seeni doom. Macha Allah ci sa yaay, ma chérie. Te wuy ma, c'est pas la fin du monde. Bu dul moom di keneen, mais balaa muy doon keneen, defaral sa taat yi ba mu xoolal sa ñaw bi, dee ko surveiller. Lu ci teppeeku lu ne, demal hôpital, parce que ñaw bi bu fekkee ñaw yiñ ko ñaw foofu tëjoogul, ñaw bi tëb mun foofu mun na def espace, te après pour kolante ko day métti.
D'accord.
Waa kay, bul def erreur. Ñi nga xam ne dañoo ëmb am déchirure, bàyyi ba seen ñaw yi teppeeku. Ñaw bu teppeeku, demaatal hôpital, parce que peau bi bu xasee ba lële, xaw ma nag nan la ñuy defaat pour kolante waat ko, day métti. Dee koy surveiller, del xool aussi ba di éviter muy tooy lu bari pour infection yi, dégg nga?
D'accord, ñoom sax jox nañ ma li ma koy nettoyer, comme boo sawee ba pare ni ngay nettoyer. Jox nañ ma lépp.
Macha Allah, kon macha Allah, nga gën koo surveiller, dégg nga? Te Yàlla boo ci ëmb, ma chérie.
Seen yaay bu ma feebaree daf may mere, bu ma feebaree day bëgg di sëy ak man par force.
Ndeysaan.
Bu may indisposé sax day bëgg sëy ak man par force. Sëy ak man ginnaaw ba mënuma def dara, mënuma toog, mënuma def laan, amul kenn ku ma ko wax.
Sëy ak yow fan ci fële?
Ginnaaw def na ma ko, def na ma ko au jour.
Maa ngi lay woo, yónnee naa la ay audio jour samedi 4 heures.
Ay waay.
Ñetti audio, ñetti xaw ma ñeent.
Billaay, gis nga samedi ba léegi maa ngi démbalaa doogay taal téléphone bi.
Billaay ma chère, sonn naa trop, jàppale ma nga boole ma ku ma dimbali si sama jëkkër.
Waa, lu xew?
Sonal na ma, sonal na ma trop.
Waa, expliquer xarit, lu xew?
En tout cas, depuis ba ñu sëyee ba léegi.
Waa.
Torture la ma la nekkee ak man, daf may torturer, daf may torturer ba léegi am na ñeenti doom. Sama doom yi màgg nañu, sama taw bi am na 17 ans.
Waaw.
Sama ñaareelu doom am na 14 ans, mais ñun ñëpp lay téye si kër gi di ñu torturer. Te suñu lekk mutul, suñu naan mutul, suñu col mutul, suñu dara mutul. Bu ñu feebaree du ñu faj. Ba pare téye ñu si kër gi dina torturer.
Waaw, boo nee, baal ma, boo nee
saaga, day yuuxu.
Boo nee torturer, waaw. Boo nee métital, lan la leen di métitalee laa bëggoon xam, waa.
Lañu li ñuy métital mooy ko ñun lu mu def nañ ci ànd, te moom lu ko neex moom lay def, moom lu ko neex moom lay def, te mu ngi toll ni mbër. Bu ñëwee day dóore, di saaga, di yuuxuwaat.
Ka lay door noonu?
Man mi barki dem moo si mujj si biir néeg bi. Li ñu jotale mooy ko sama doom dafa feebar, sama deuxième doom bi dafa feebar. Mu mere mere xale bi. Ma ne ko: "Yow, lan moo tax nga mere xale bi?" Mu ne: "Parce que xale bi man dama ko jéppi." Ma ne: "Xanaa lu xew?" Mu ne: "Xale bi mën naa ko wax jógal jëndal sa rakk ndékki, mu bañ ko jëndali ndékki." Ma ne ko: "Yow xamoo ne kii fan yii yëpp dafa feebar?"
Waaw.
Mu ne bu feebaree de moom moo xam, man daal dama kaa jéppi, dama kaa jéppi, te ku ci wax ma jéppiwaale naa la. Ñu dawal 2 jours, guddi mu tëdd, mu ne ma: "Kaay nga frotté ma." Ma ne ko: "Man mënuma la frotté parce que comme nee nga sama doom bi nga xamante ne dafa feebar fan yii yëpp fajoo ko ba pare nga ne da nga ko jéppi, da nga jéppiwaale képp ku ci wax. Man tamit may dama la jéppi parce que yow yaa gën a war a jekk si jéppi te jéppi wuñ la. Parce que yow defaloo ñu dara, suñu dara motul. Te ñoo ngi ko muñ ci biir kër gi. Mais ñun bu ñu feebaree da nga ñuy mere. Man mii seen yaay, bu ma feebaree daf may mere. Bu ma feebaree day bëgg di sëy ak man far force.
Ndeysaan.
Bu may indisposé sax day bëgg sëy ak man far force. Sëy ak man ginnaaw ba mënuma def dara, mënuma toog, mënuma def laan, amul kenn ku ma ko wax.
Sëy ak yow fan ci fële?
Ginnaaw def na ma ko, def na ma ko au jour. Daf may forcer di ma defloo yu métti parce que nee na man moom mooy sama jëkkër te li mu bëgg moom lay def, te moo ngi toll ni mbër. Waa ji mu ngi toll ni mbër may bees magu jëmm, am dooleem, yor kattanam, bëgg di sëy man lu ko neexee chaque jour, chaque jour, chaque jour, te dépassam tegu ko si yoon, colu doomam tegu ko si yoon, école ay doomam tegu ko si yoon. Doomam musul feebar ba mu yóbbu ko hôpital. Man nag sama taw bi barki démb moo ma ne: "Yaay, sa papa ni mu sama papa ni mu lay def, bu ko bàyyiwul man sama bopp dinaa dem police." Ma ne ko man dama leen doon sóoraale avant parce que bëgguma ma yóbbu seen papa police, ngeen ne lan moo tax suñu yaay yóbbu suñu papa police.
Ndeysaan.
Te comme yéen màgg ngeen, yéen màgg ngeen ba ngeen tegal seen bopp bët seen papa ni mu wel ak ni muy def ak man, te yéen xam ngeen ne seen yaay, yaay gënu ko. Billahi wallahi taalaahi, xawma lu bon te sëy rek laa xam.
Ndeysaan.
Am naa sutura. Am naa sutura, muñ naa lu nekk, muñal naa ko lu nekk. Damay ëmb, duma naan ordonnance, dama koy muñ. Ba wasin, duma ngént, dama koy muñ. Duma lekk, duma naan ñaata fan, dama koy muñ. Lan moo gën a ruslu yow nga ëmb say biiri noon, nga am doom, kenn si gilu la. Gàcce gënu kaa mën a rëy, mais dama ko muñ. Mais c'est trop, dama sonn, dama sonn. Moo tax ma ne naa insister wax ak yow nga xool trouver ma solution. Parce que man sonn naa si waa ji, waa ji sonal na ma. Nee na kenn mënul ci moom dara. Façon mbokkam bu ne boole naa ko problème. Man léegi maa dematul si benn mbokk parce que moom faalewul kenn, lijjantiwul kenn.
Yow foo nekk, Sénégal?
Waaw, jël na sama doom taaw, yóbbu ko kër famille papaam, forcé foofu sama doom. Chaque jour ma naa leen indiwaatal leen ma sama doom, indiwaatal leen sama doom, wala bu école tëjee mu ñëw vacances. Mu xañ ma loolu, xañ ma loolu, ba sama doom ñu violé ko foofu. Xale bi nëbb ko, xale bi nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko, nëbb ko ba école li mu tëj nii nii nii. Rakk turandoo ba indi ko. Ba mu ko indee, wax sama doom lu nekk, mu ne xale bi noonu la mel. Te ñoom daaw ñu nangu sax xale ñëw, xale bi ñëw vacances. Xale ba mu amee 10 ans la fa dem. Xale bi bi muy dem boobu maa ngi nekk ak moom Mauritanie ak papaam. Xale bi ma ñibbisi 2021, ma ne papaam xale bi na ñibbisi parce que doom bu jigéen la. Mu ne ma déedéet, nga nekk foofu jàng foofu. Lépp moom ko defee rek, bëggul toppatoo doom, bëggul toppatoo doom. Moom lépp lu mu def intérêt la ko defee. Man xam naa lépp. Ma muñ loolu, ma muñ loolu, ma muñ loolu, ma muñ loolu ba ren jii, ren jii la mos a ñëw vacances normal. Ren jii xale bi rakku turndoo bi moo ko indi, muy rakk sama jëkkër, ñoo bokk baay, moo ko indi. Ba mu indee xale bi, mu ne carrément xale bi léegi dafa wow bët, dafa dëgër bopp, kenn mënatu ko wax lu mu dégg. Kon mu wax moom nañ ko yedd, nañ ko wax dëgg. Mu wax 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 ba mu bëri, ndekete yoo moom dafa indi woon xale bi pour delloo si ko. Ñun xamuñu nu mu demee. Mu ñibbi, ba laaj sama doom. Xool naa sama doom, man xam naa ne sama doom mii dafa changé, mais xaw ma lan moo xew. May enquête sama doom chaque jour, am lu ma wax may dajale, chaque jour am lu ma wax may dajale, chaque jour am lu ma wax may dajale, ba jusqu'à école di waaji tijji, xanaa semaine moo si des. Moom mi ko indi woon, mu woo papaam téléphone, mu ne ko xale bi na toog ci yaayam, bu mu ñëwati fii jàng si. Doom bu jigéen na toog ci wetu yaayam. Ndekete yoo boobu ñoom xam nañ ne xale bi yàq nañ ci kër turandoom ba pare, ñu nëbb affaire bi, parce que turandoo bi jëkkër ji ab douanier la. Jëkkër ji ab douanier la. Sama doom foofu la nekkoon. Waa ji tee ko ci kër gi, bu turandoo bi demee, waa ji tee ko ci kër gi, di ko violé, di ko jox ay garab buy naan.
Di ko violé, di ko jox ay doom. Di ko sàkku. Tapatalee balaa live bi di tëb, ndax lii la TikTok di bañ. Waxal sàkku ngir Yàlla.
Mu koy sàkku. Muy sàkku sama doom bu am 16 ans. 15 septembre bi passé la xale bi di doog am 17 ans.
Ndeysaan.
Muy sàkku xale bi muy am 16 ans, mu koy jox ay comprimé muy naan. Mu nekk fa, nekk fa, nekk, ñu nekkee noonu, nekkee noonu, ba un jour gore bi moo soupçonné. Mu yeggee sama njëkke boobu, mooy turandoom bi, mu yeggee ko: yow xale bi liñ koy indi sa biir néeg temps yi dafa bëri, li mu dugg sa néeg temps yi dafa bëri. Turandoo bi soupçonné loolu.
Tapote leen, tapote leen live bi, bëri ngeen fi, tapote leen balaa muy tëb.
Turandoo bi soupçonné loolu.
Sax TikTok bugg ko.
Turandoo bi soupçonné loolu, dem jël sama doom bi dàq ko. Dàq ko këram, mu ne carrément dafa bëgg nangu jabaram. Xaw ma dafa bëgg nangu jëkkëram. Xale bu tuuti. Mu ni daa bëgg nangu jëkkëram. Et yow mu woo sama doom, mu waxtaan ak moom, xool lan moo nekk ci sama doom, ndax gis na ko mu ngi gelu ci biir kër gi, fu ne muy làkkatu. Fu ne muy làkkatu di jooy di gelu. Et yow mu def ko comme doom bu mu jur. Enquête ko, xool lan moo ko métti. Defu ko. Dakaa dàq. Xale bi daw génn.
Ndeysaan.
Ba mu dawee génn, ay xale yu góor for ko, yóbbu ko police. Bañ ko yóbboo police, après ñu waa police ñu ne ko jox ñu benn numéro koo xam, mu joxee numéro bàjñam bi ki indi woon. Rakku turandoom bi. Kooku ñëw, ba mu ñëwee, ñu sosal xale bi foofu ba mu fees, ñu naan xale bi day fàkk, day dem fu nekk, day te araam. Billaahi wallahi taala, dara du ci dëgg. Samay doom xamuñu lu bon. Ñu jëlee foofu sama doom, yóbbu ko kër maam ja. Ba école tëjee nii la ñuy soog a indi xale bi. Ndek affaire bi mu ngi amoon depuis, ça fait 8 mois. Sama doom mu ngi nëbb loolu, ànd ak moom. Ba mu ñëwee nag, man ma soupçonné loolu, ma commencé di enquête, di enquête, di enquête, di enquête, ba ma xam xale bi carrément kii dafa mel ni dafa sekk ak góor. Jour bu ma nee xale bi suba dama lay yóbbu si gynécologue mu xoolal ma la, jour boobu la ma xale bi nag ñee wax dëgg ji.
Ndeysaan, parce que boobu sës nga ko.
Fekk na dégg na bàjjen bi woote na, mu ne moom bu mu jàngi seeti, na des fii, bu mu ñëwati na des fii.
C'est bien.
Léegi sama doom ba ma ne ko yow suba Damay dem sama benn xarit gynéco, mu boole ma ak moom, mu xoolal ma la yow mi ba xam amul ku egg sa kaw. Si la ma ne doog a wax ne yaay, man ñeme ma woon wax. Comme ñeme man, mu ne ma: yaay, li ma la bëgg a wax man musuma ko wax kenn. Ma ne ko xanaa lan la? Mu ne ma lii ma la bëgg a wax musuma ko wax kenn. Jooy naa ko fu ne, man xaru sax tante naa xaru foofu.
Ndeysaan.
Tante naa xaru ñaari yoon. Yàlla moo ma bëgg rek ma dund ba léegi. Ma ne ko wax ma, man maay sa yaay. Ak moom monte mel, man maay sa yaay, wax ma lan moo xew. Mu ne ma sama jëkkër turandoo da doon xaar ba sama turandoo génn mu tëddee ma. Bu ma tëddee ba pare mu jox ma ay comprimé ma naan. Def na ma ko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du
Pour bañ mu ëmb, waaw, moo tax mu koy jox comprimé.
Ma ne ko loolu pour lan? Loolu nga noppi ko ba léegi waxoo ko. Mu ne musumaa ñemee wax. Musumaa ñemee wax ndax waa jooju ab douanier la te moom dëgg naa doomam dafa rey nit ba ñu ngi ko tëj. Yaay, dama doon bañ mu rey ma. Moo tax musumaa ñemee wax. Ma ne ko nag léegi man bala may am lu leer tamit dañuy dem si gynéco bi. Ñu dem si gynéco, gynéco xool ko. Mu ne ma carrément yow sa doom bi yàq nañ ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Yàq nañ ko bu yàgg. Si laa ñëw nag ma wax ko papam, papam mu ne ma carrément lii duma ko bàyyi noonu. Waaye papam ak waa jooju ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Six ak neuf lañ. Ñoom ñëpp a yem, six ak neuf lañ. Mu ngi yéeg di wàcc pour bëgg a tëj waa ji, waaye ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp a yem. Six ak neuf lañ. Man nag ndimbal laa bëgg. Ndimbal laa bëgg. Dem si guddi sax jote nañ. Nee na naa roñ samay bagage génn yóbbu samay doom. Te ñoo ngi yor ñeenti doom. Ndax man naa nangu mu may torturer di torturer samay doom, wala man naa génn kër gi.
Yow ban façon ndimbal nga bëggoon exactement?
Ku ma dimbali ma am lu ma yoree sama doom yi. Parce que yorul sama doom yi normal te xale yi dañuy jàng.
Dëgg la.
Xale yi dañuy jàng te bëgg naa tamit ngeen boole ma ay homme de tenue yoo xamante ne dinañ ko convoqué, woo ko mu ñëw, ñu wax ko dëgg, wax ko jigéen nan lañ koy yoree.
Yow lu la teree nga porter plainte? Parce que yow yaa mën a porter plainte, kenn mënu laa porter plainte. Laa yaa ko war a defal sa bopp yow.
Loolu laa doon xel ñaar ba xam mën naa dem man police man ma porter.
Non, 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 il faut, parce que man pour man sa nekkoo Sénégal ma chérie ak justice. Attends, ñaata at nga am?
Man am naa 38 ans.
Bon, déjà yaa ma mag, mais xale nga. Yaa ngi si trentaine ba léegi, yaa ngi si quarantaine, mais xale nga presque.
Boo ma gisee comme ko am 15 ans ndax sonn.
Ah, neel kay comme ko am 100 ans kay, parce que boo sonnee da ngay meere. Parce que ñun ñii sa mère lañ la foogoon, ñii ñu ngi la naan yaay booy, man mii mère laa la foogoon ndax tellement que da nga dem ba dëddu àdduna ndax coono yi ngay dund.
Dama sonn. Dama muñu muñu muñ ba sonn.
Massa.
Dama di gor. Dama di gor.
Dëgg la.
Waaye ji bi ñu sëyee ba léegi man damay mbind am. Bi ñu sëyee ba léegi damay mbindaanu si kër yi. Lu ma am ma ñëw dolli ko ci li muy indi ci kër gi. Lu ma am du soxla ma ci yére, soxla ma ci daal. Xale yi dépasse yu manqué. Ay gaz, ay yeneen ak yeneen. Xaalis bu ma am noonu lay demee ci biir kër gi te lu ko neex la may def, lu ko neex la may def.
Mais ñun il faut ba dinañ la jàppale, ça c'est clair, parce que lii mënuma ko bàyyi nii mu sedd. Nous dinaa la envoyé léegi numéro bi, nga kii ko, nga épinglé ko foofu, nit ñi ki ko bëgg a jàppale jàppale ko. Bi mooy sa numéro pour buñ la mën bëggee jàppale. Waa kay, ku ko bëgg a jàppale rek jëlal numéro am nga woo ko, mu wax la foo koy envoyé. Sama xarit. Lan laa bëggoon wax sax, il faut nga dem nga porter plainte sa jëkkër ji. Ba nga waree porter plainte, waxuma la dara sax, waaye du tey.
Dafa yàgg. Wallaay dafa yàgg. Man yóbbu sama jëkkër ci yoon.
Gis nga justice Xaaral, baal ma. Gis nga justice Sénégal, xaw ma avant de, mais léegi justice bi ni ñu mel sax bu ma la ko waxati. Léegi ku ne gis na ne justice bi léegi mayetuñu kenn dara, te loo leen may ñu yóbbu ngewel. Justice bi actuellement nii ñëpp seede nañ ne mayetuñu kenn dara, te lu leen waay may ñu yóbbu ko ngewel. Cela veut dire dañoo samp pour lépp loo xam ne yow bëgg nga justice traité ko rek, xanaa nga bañ. Waaye ñoom justice mënuñu dugg kër gu nekk di laaj ndax ñëpp a ngi ci jàmm. Yow bu fekkee yaa ngi ak sa problème di dund lu métti li, yow ba nga waree woon dem, jigéen ñi dee leen am tendance bu leen góor di def yu soxor yi ngeen dem porter plainte. Dee leen porter plainte góor ñi, parce que góor gu la jàpp nga mel ni jaamam, bu dóoree say doom ba ñu ne nii la, mu jàpp la yow jabaram, dóor la ba ngay bëgg a dee, ba pare di la sëyee n'importe comment, sa partie yëpp, sa taat yi yëpp, kanam ak ginnaaw yëpp mu yàq ko, pour lan la?
Sëy daa jar lii. Balaa nga may rey ma yóbbu la police. Même bu fekkee nee naa leen, gis nga fii ku fi dem police di nga régler. Amul sa demal ma ñëw. Fii ku policier yi taaj wax la seen deux dëgg. Bu dee am nga jom dëgg di nga régler. Ci zahir wala ci baatin, amul demal sax ma ñëw. Di nga régler ci nii wala ci nale. Yow ba au lieu nga dem ci làmb ja, yow nee nga yaa am doole, yow toll ne innama. Au lieu nga dem xeex ak sa moromu góor ñi nga xam ne ñoom dóorantew ñoo jigéen ñi, làmb ja la ñu préféré dem, ñu fay leen xaalis bu weex tàll, seen moromu góor la ñuy jàkkaar lool. Ñooñu ñooy réel yi, ñooñu ay góor lañ. Waaye yow balaa ngay mën a yëkkati sa doole mbaam boobu rek, nga mel ni doomaraam boobu, balaa ngay mën a dóore rek nga jàpp sa jabar dóor, jàpp say doom ndulli ba ñu normal. Kenn amul jàmm ci kër gi. Nga toog ci seen comptoir xef yi. Waaye xarit, gis nga yéen ñi, yéen ñi aussi luy njig njaag, may ma rek, baal ma rek, jaay ma guerre bi, parce que boobu ba léegi maa ngi lay déglu, ndax instant yi sama xol baa ngi génn te xam naa ne bari naa ci morom. Lu njig njaag yéenay njaag. Bu ñu waxee ngeen naan njaboot geeg, aw ma fu ma jëm ak aw ma fu ma lii, aw ma fu ma lële. Am leen tendance, bu ngeen gëmee Yàlla, dee leen ko wóolu également. Fii Yàlla sàkkul kenn, kenn deewu fi ak xiif. En tout cas Sénégal, xaw ma yeneen réew yi de, merci Malo, waaye Sénégal kenn deewu fa ak xiif. Nañ waxante dëgg. Fii kër goo dugg lekk. Sénégal mun nañ ñu waxal lu ñu sikk nañ bépp sikk, ñoo gën a sikk taat buy bañ sër, waaye yërmande rek ñoo ko am kay. Xam nga ne sa histoire bi, lii nga fi wax nii rek, ñépp a am envie jàppale la. Waaye erreur bi nga def mooy toog ba say doom, gis nga sa doom bi am 16 ans, kon sa yeneen doom yi yépp duñu ay xale, ay mag lañ. Fii benn xale bëggul gis sa papa. Collé, jaay ma guerre bi rek, jaay ma guerre bi. Parce que ba nga waree wax waxoo, yow tamit fii ngay ñëw di wax. Nañ waxante dëgg. Man xam ngeen ne duma leen may dara, bugguma yii. Sérieusement, ngeen mel ni ay esclave. Lii lan la nii? Góor jàpp la di la dóor, ban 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 nii ngeen di def di tàmmal seen doom yi ne lii mooy lu normal. Bu dee sa doom bi góor la, mu gis sa papaam di jàpp yow jigéen bi di la dóor, bu màggee nii lay dóoree jabaram. Te yow yaay ji yaa ko andi. Ndax boo réglé woon bu première dóor ba, sa jëkkër jàpp la dóor la, nga yóbbu ko police, kon arrêté na bu yàgg. Ndax police dañ koy tiim ba mu kii ko, ay moroomu góoram rek ñoo fa nekk di ko tiim, mu mel ni ku tiim ay, dañuy mel ni ku tiim seen doom. Wax ko lu mel ni keteme te du ñemee sëqat sax, waxuma la ak di wax. Ay moroomu góoram ñoo fa nekk, ay policier. Ñu taaj ko, wax ko luy dugg ci tuunam googu. Bu demee di nga gis ne dina régler, ndax dañ koy avertir. Beneen yoon bu sa jabar ñëwaatee fii, yow dañ lay defeere. Dina régler ci A wala ci B. Waaye fii ngeen di toog, ñu leen di dóor, ngeen dugg ci live bu ne di boole. Man boole gi mënuma ci dara. Boo demul nga porter sa jëkkër plainte, kenn mënu ci dara. Fii kenn ndimbal na ca fekk loxol borom di. Il faut ngeen arrêté, il faut ngeen arrêté seen yii. Lan la? Sëy dong daa jar ñu jàpp leen di leen dóor, di leen toroxal nii? Ngeen mel ni ku nekk temps esclavage ba léegi. Kañ ngeen di yeewu? Kañ ngeen di arrêté seen yii? Kañ ngeen di xam ne lii du sëy, lii c'est pas normal? Kañ ngeen koy xam? Kañ ngeen di réagir, yéen yaay yi? Ngeen sàmm seen doom yi, ngeen protéger seen doom yi, bañ leen a wan ne lii moo normal, ñu koy màggaale. Bu dee jigéen la, bu ko doomam di dóor mu, bu ko jëkkëram di dóor, mu foog ne loolu moo normal. Pour lan? Yow dama nga porter sa jëkkër ji plainte. Ah, lii moom il est temps que ça cesse. Demal nga porter ji plainte. Ay dimbale leen ma, ay bu leen ma dimbale, loolu yëpp on s'en fiche. Xaalis jàppalew la, génnew la sa tooxi doonu gi nga nekkee nii. Demal nga porter sa jëkkër ji plainte, police réglé ko moom une bonne fois pour toutes. Boo paree nga génn si te xam ne sëy bi boo ci génnee, même boo lekkul, même bu dee da ngay sombi tous les jours, jàmm googu munoo koo amee feneen. Sombi tous les jours, ruy tous les jours moo gën chaque jour sa ŋaam yi ñu nga koy jeex ci suuf ndax ay mbéj. Sa dënn gi saa yoo xëyee di dem ci meer mocckat bi ci koñ bi ndax ay xët. Chaque jour ñu bule la, chaque jour ñu dóor la, lekkoo naanoo, joxuñu la xaalis ba pare di la dóor pour lan? Te saa su nekk ñu def la caga aussi, lan la? Mais franchement, ah, arrêté leen nii. Ah, mu ngi noonu nag sama xarit, wax naa la li ma xam. Ñun dinañ la jàppale, dinañ def lu war, mais demal nga porter ji sa jëkkër ji plainte.
Ok, dégg naa la.
Mu ngi noonu. Waa kay, xaaral balaa ngay wàcc, sa numéro bi ma joxe ko. Numéro mu ngi nii pour TikTok comme pour YouTube. Alors 77 la 114 03 64, 77 114 0, ah non, 114 waa 03 ak lan li topp sax, 64 mooy numéro bi. Mu ngi noonu, bu ko keneen bindaat day tëbal live bi. Merci beaucoup. Lan mooy tuuru Wave bi wala lan lu ñu la mën a jàppale? Bu leen bind numéro bi. Oui, wala kenn yi mooy mannequin yooyu nga xam ne ay caoutchouc lañ am lépp kaw ba suuf.
Ñooñu ñu doon sa jëkkër, kooku du la mës a trahir. Allo?
Allo.
Oui.
Waaw, naka mu, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça va et toi? Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi jégalu, dama làqatu dugg ci salle du woote.
Waaw, waaye sa gémmañ gi, est-ce que doo dindi liñ ci def? Bu dee da ngay làqatu, nga jàpp sa bakkan bi.
Waaw, wax
Ah, sinon duñ comprendre di, xarit.
Man daal maa ngi gis sama jabar bi.
Waaw.
Daf maa sonal chaque jour. Day bëgg daal ñu siy nekk chaque jour, buy bëgg ñu siy nekk chaque jour. Te man su ma daan liggéey wàcc nii damay sonn.
Waaw.
Léegi nag bu dem ba benn instant bu commencé ma soof, léegi chaque jour boo wàccee rek dégg nga acca, chaque jour boo wàccee rek dégg nga acca. Léegi bu gi day xuloog man pour guddi jotee su ma waree tëdd, naa ma xanaa amoo foo dem, xanaa yow doo génn, xanaa yow amoo ay xarit. Te man su ma daan génn dem di taxawaalu ji, moom de du bëgg may génn. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi nag commencement bi nii moom dafa amoon problème, daawul woon taaloo, nee na xamu ko woon quoi.
Dafa?
Yaa ngi comprendre?
Non, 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 mais dindil écouteur yi wala haut-parleur bi, xarit. Leerul kay, man je ne comprends lu ci bëri, comprendre ma ko.
Ma ni sama soxna.
Waa.
Dafa daan bëgg chaque jour daal su ma wàccee rek ma ko siy nekkal.
Waaw, foofu comprendre nañ.
Waaw, léegi su ma daan wàccee nag damay sonn.
Waa.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi nag des fois dama ko doon bañ, bu ma wàccee rek damay ñëw tëdd parce que sama liggéey dafa xaw a soof.
Waa.
Léegi nag bu dem ba benn instant xam ni nag moom li mu bëgg nii, comme que sama soxna la, faa ma fekk kat yi.
Waa.
Léegi nag mujj gi ma jàppal ko noonu, chaque jour bu ma wàccee rek nekkal ko, chaque jour bu ma wàccee sax nekkal ko, su ma ko fekkee si waañ bi sax xëcc ka. Léegi mujj gi nii nag su ma wàccee war a sangu, su may sangu ba pare war a tëdd, daf naa ma xanaa amoo foo dem, xanaa amoo loo defi.
Waa.
Te dafa daan yaakaar ni damay doxaan. Léegi nag nii nag moom moo mujj gi moom moo dem ba sonn. Léegi su ma wàccee war a tëdd sax, moom moo may proposé pour ma génn.
Waa.
Mayetu ma ko dara, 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 dara. Heure bu ma wàccee.
Xanaa da ngaa changé liggéey?
Heure bu ma wàcc, changé wu ma liggéey, mais comme que moom daf si demoon ba si mer.
Waaw.
Heure bu ma wàccee ni ko acce, léegi nag dem na ba nii nii, su ma wàccee ni ko acce sax mu ne ma dafa feebar. Heure bu ma wàccee ni ko acce mu ne ma dafa feebar, man kat daf may bëgg jaaxal boobu ba léegi, heure bu ma ko nee acce léegi mu ne ma dafa feebar.
Dafa ëmb.
Ëmbul, dara jotu ko de, mais xam naa nam nga daan, na mu daan bëggee ma koy enchaîner.
Ok.
Léegi nag ma dem ba nangul ko di ko enchaîner, léegi nag su ma wàccetee nii moom day bañ di.
Ok, léegi comme ñii nee nañ comprendre ñu, xaaral man ma récap affaire yi. Léegi comme yéen ne ngeen comprendre leen, xaaral ma expliquer leen tuuti. Moom mii nee na avant moo jabaram, jabar ji daal limite nymphomane, yéen a ngi comprendre. Xaaral ma sax ma limité tubaab bi balaa TikTok di ma restreindre. Moom daal jabar ji dafay bëgg à chaque fois ñu ko ciy nekkal, chaque jour que Dieu fait, bu wàccee rek jabar ji ne ko ñëwal. Saa yu wàccee jabar ji ibbil Maraka Njaay ne ko kaay dem ci moom. Moom moo doon daw kawlal bi parce que liggéeyam dafa métti woon, te bu wàccee day fekk joxe na lépp ci liggéey bi, day fekk jeexal na. Léegi muy mujj nag guddi gi muy dem di doxi daal lépp pour bëgg bu ñibbisee fekk jabar ja tëdd ba yandoor, mu bañ faa nekk daal di ko defaral bagage. Léegi nag ñu dem ba jëmmi jamono mu commencé nag di yeewu ne comme jabar ji dafa bëgg lool, léegi dina ci dem ak moom, du ci bañ dara. Léegi moom mii nag mu mujj fippu. Chaque jour moom que jëfee, balaa jabar ji di ko wax sax mu ne ko kaay, balaa jabar ji di ko ne chéri ba ay bébé, balaa mu cay egg sax mu ne ko nañ dem ca lal ba. Léegi nag jabar ji gis ne lii jëmul kër, mu commencé di dellu ginnaaw, te du ko bu ca yéegee du ko may dara, du ko may dara. Léegi jabar ji nag commencé di am tànk ginnaaw nag, moom mi nga xam ne moo doon jaay pëli pëng jéegu ñay, muy am tànk ginnaaw. Léegi kii nag bu ñëwaatee di toog comme d'habitude rek ne ko kaa ñu dem ci, jabar ji nag mujj di xunnu nag di bokk golo gi, naan ko yow xanaa xam amoo foo dem, xanaa amoo ñoo seeti, chaque jour nga nekk ci néeg bi, chaque jour nga nekk ci néeg bi, doo génn néeg bi nga dem seeti say morom, di ko dàq dàq secret yooyu. Ndax tellement que moom mi mayatu ko dara ci kër gi. Kii nag mujj naan ko non, aw ma fu ma dem ak aw ma ku may seeti. Mu naan ko avant nga xam ne chaque jour nga génn, léegi nga mel ni yow biir néeg bi dañ la fee pini, munoo génn dem xooli. Moom daal di ko utal fu muy dem. Kii ne ko du ca daal xarit, sonn sonn ñëw sëgg bëre rek. Kii daal maytu ko dara. Nee na moom comprendre tul lu xew, xamatul lan moo dal jabar ji par rapport ak avant ni mu jëlee woon affaire yi xol ak xëtër ak léegi ni mu wàccee affaire yi, moom comprendre tul. Lii mooy kaawam. Waa léegi nag, ah, léegi noo def mujj gi?
Tey kat déet.
Léegi daal xamatuma, léegi daal maa ngi si xamatuma man lan laay def, ndax man jaaxle naa. Problème bi nii moom tàmbal na ma loolu ba pare.
Très bien.
Léegi nag nii moom keroog nee naa
Kontaan naa ci yow de.
Keroog nee naa ko comme que yaa bëgg chaque jour, léegi man nag du ma si daw, chaque jour naa ko def mënu ko.
Très bien.
Léegi nag mu mer, ma ne ko nag léegi nag boo meree daa xam problème bi fan nga koy expliquer ak boo demee lan ngay wax.
Maa la wax lu mel ni comme koy wax.
Léegi nag damay wàcc, daf may tegal reer rek tourné. Léegi mu mat 2 semaines yoo xamante ne xoolal man ak moom sequl dara. 2 semaines te xoolal dama ko enchaîné lu mat weer chaque jour, ab mais weer laa la wax ko, weer chaque jour.
Ay waay, yërëm kër a sonn.
Chaque jour, chaque jour ma ni ko acca chaque jour. Léegi nag nii nag man maa mujj sonn man. Xam nga moom moo daw, waaye man maa mujj sonn. Parce que man heure bu wàccee bu ma ko nee acca mu dul, nee naa ko nag bu ma dox dofloo ba mu commencé doxaan ba gis ku ma koy jox chaque jour, dama lay bàyyi te si néeg bii laa koy indi.
Si téléphone góor yaa ngi
Te nee naa ko léegi nag suñu problème man ak yow daa xam fan nga koy nettalee. Damay wàcc nii léegi xoolal pour mu wax ak man ñaari baat sax problème la.
Bandi baa ngi nii. Ñaw. Très bien.
Damay wàcc
Bandi bandi lu rek. Mu ngi noonu.
Heure Dama dugg ci biir salle de bain bi nii di wax, xam naa ni bu ma déggee day xam ni moom laay wax.
Di jaay jóge. Bul sonn, dina la dégg kay.
May besti.
Kole andi nañ la ci table yangoone bi.
May besti, xoolal léegi mu mat 2 semaines laa la wax nii, 2 semaines ba 3 semaines si xuma sama jabar daal, heure bu ma wàccee day daw.
De Modou nag wàññil degré bi nag, yaa ngi ñuy gaañ nag, wàññi.
Wàccee day daw. Te yow xam barke Yàlla, heure bu ma wàccee day daw, te chaque jour noonu la ko daan bëggee.
Sonn na nag, baal ko, baal ko yow tamit, fayu nga nag, fayu day jeex, baal ko, baal ko.
Non, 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 nii dafa commencé sonn.
Ay waay, baal ko, sonn na kay, dafa saf, dafa métti de.
Xam nga ni ku lay déglu yow tamit du maye dara. Bu ma wàccee loo xalaat di daal, loo xalaat di war naa ko yem rek. Bu ma ko xalaatee noonu lakk daan defalee mu jigi day dem ba mu jigi man dama yaakaar day étouffé, xaw ma day xaw.
Film bi de figurante laa ci woon, waaye doon naa ci actrice principale. Dugal na ma ci cas bi de, nee na ma lépp man la. Figurante laa ci woon début bi, waaye léegi maa ngi actrice principale. Ah moo déet, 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 déet.